Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen balaq, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di fàttali rek ñi nga xam ne nii abonné guñ ñu abonné, ñi nga xam ne nag abonné nañ, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, te gis nañ ñuy jàpp ci liggéey bi, di partager vidéo yi ci réseaux sociaux yépp. Yal na Yàlla defal leen sutura, defal ñu sutura, lépp lu ci yiw yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp, incha Allah. Tey nag ñu ngi leen di baaxee secret bi nga xam ne mooy kun fayakun. Kun fayakun moom yaakaar naa ñu ko xamul bariwuñ, wala boog bépp soxla boo mënti am nga bëgg mu faju ci faju bu gaaw a gaaw a gaaw, incha Allah, boo utiliser lii ñuy wax di nga gis ne dana résoudre problème boobu bu baax a baax. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, bind salaatu ala nabi bi, salaatu ala nabi bii ñu bind moom ngay bind. Nga bind xaatim gi, xaatimu kun fayakun bii nga bind ko comme ni ñu ko bindee noonu nga koy bindee benn yoon ci feuille. Soo paree nag, te boo koy def nag, na nga ànd ak laab, na nga jàpp ànd ak laab, nga set sell fi nga koy defee it mu set sell laab, nga mën see am li nga bëgg, incha Allah. Loolu mooy sart yi, laab kese mooy sart yi. Boo ko defee ba pare nag, ci biir Allahu bi nga bind fa sa tur, bindaale soxla bi nga bëgg mu faju. Boo paree nga lem kayit bi nag teg ko, nga werdo yaa kam sax sa sun 3960 fois, moo nekk ni ci arab, mooy 309, 3960 nga koy werdo, yaa kam sax sa sun, yaa kam sax sa sun. Boo paree nag nga ñaan Yàlla soxla boobu noonu nga bëgg mu faju. Mais boo bindee xaatim gi ba pare nag, nga wërale ko ak aaya bi, innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakunu, nga wërale ko ak xaatim gi. Loolu nag lu tax joxe wuñ ko, bindaale wuñ ko, affaire la. Ku ko liir rek, incha Allah, Yàlla def ne sa sens la. Nga bind ko, wërale ko ak xaatim gi, mooy tax nga am li nga bëgg. Mooy innama amruhu iza arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. Soo demee suratu Yaasin ci dernière aaya yi, foofu la nekk. Boo ko paree nag, nga bu jël li xaatim bi nga sangoo.